Coiffeuse lañ koy wax. Ah, lal baa ngi nii, toogukaay baa ngi nii, boppi lal baa ngi nii, kamoot yi, lal baa ngi nii. Ah, lii nag mooy armoire bi, armoire six battant. Gis nga, six battant, premier battant baa ngi nii ak tiroiram ci suuf, mooy coffre. Foofu la ñuy denc moom alal ji, coffre bi. Deuxième battant baa ngi nii, double battant bi mu ngi nii moom tam, macha Allah, ak sécurité bu mat. Boo ko jëndee, ñu defal la, monter la sa série serrure original, sécurité. Mu ngi nii. Fii moom mooy fi ñuy wékk ceinture yeeg yëpp. Léegi fii moom mooy defukaay dàll yi, monté guñ ko. Kon nag mu ngi noonu daal, yeexati ñàkk la, rombati réccu. Fii nag ci boutique Free Kairé Store, ku ñëw Kairé Store fekk fi nag lu baax. Lii moom ventilo la, ventilo yaa ngi nii, mu ngi nii, baax ba am ngelaw ba dee, macha Allah. Ku romb rek loo bëgg rek mu ngi nii. Ay ca, ñëw leen gaaw, ñëw leen.
Rombati ñàkk.
Rombati ñàkk, rombati. Mu ngi noonu de, dégg ngeen aaw bi sax mu ngi wax. Ah, bagage yaa ngi nii de. Aawa yi gaaw leen, ñaareel yi gaaw leen, aawa yi jiitu nañ leen fi de, ñu ngi wax. Yéen ñaareel yi nag laay waxal, jug leen yëngu. Ah, gaaw leen, boutique Free ngoog, Kairé Store a ngi nii. Waaw, en face cinéma, ex cinéma, ex contrôle économique, sous l'étage de Sangone Mbaye, El Hadj Sangone Mbaye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Gaaw leen ngeen ñëw bokk, gaaw leen boog, gaaw leen. Matériel yaa ngi nii, lu waay bëgg mu ngi fi, lépp rek mu ngi nii. Ayca, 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 lal bi nag, ayca, ñëw leen wax ci, ñëw leen wax ci. Lal bi yaa ngi nii, matériel baa ngi nii.